Loo xamante ni mag mooy wax ak ñi nga xamante ni ñooy ay raxam, parce que boo xoolee propos yi mu joxe, propos kilifa kese la. Dañuy ñëw tuuti ci li nga xamante ni mooy raar bi, en plus ñëw tamit ci ki nga xamante ni mooy carrière Sokh, parce que gis nañ Sokh bokk na ci mbër yu gën a, du ma ni bokk na, mun naa ni sax du ma ne mooy mbër bu gën a baax palmarès, mais bokk na ci mbër yu gën a baax palmarès, parce que Sokh tegle na presque lu mat ay huit combats yoo xamante ni da koo daan. Sokh nekkoon ci dynamique boo xamante ni dynamique bu doy waar la. Ñu jekk saa gis Sokh, maanaam gis ko ci beneen anam boo xamante ni tey nit ñi xaaruñu ko woon foofu. Tey Sokh, loolu lan la raar bi?
Waaw, noonu la, noonu la. Ñun ay doomu aadama lañ. Te barki Alxuraan ci télé laay waxee. Te ñi ma dégg xam ma, yar ma bi may xale ba nu ma toll nii, dinañ ma dégg te dinañ xam li Sokh di wax. Maanaam bi may tegale victoire yooyu, li may daj jamono ji sax, jamono jooj daaw ma ko daj. Ni ma respecté entraînement jamono jii nii, jamono jooju respecté wu ma noonu entraînement. Ni ma amee fullaak fayda ci sama jëmm, recadré waat sama bopp ci yu bari ba kenn du ma dégg ci yenn détails yu ñàkk fayda, jamono jooju fekkuma si. Ndax jamono jooju lu ne maa ngi ci. Fu ne laa doon fréquenté, fu ne laa doon dugg. Te terewul su ma ñëwee arène nationale, bu ma lay daan, mën naa takk samay bët sax daan la. Waaw, kon làmb moo tëddee noonu quoi. Xëy na jàpp nañ ni lu munta ñàkk si suñu carrière la, te mënoon nañoo dal tamit ñuy tegale ay défaite. Man li may wax chaque jour, ñi tegale défaite, man gënuma leen ci làmb, te gënuma leen ñeme entraînement, gënuma leen ñeme coono. Comprendre nga? Mais mënoon na ma dal may tegale ay défaite. Mais tey y a certaines personnes yoo xam ne su ñuy wax ci Sokh, day mel ni comme quoi que Sokh daa tegale ay défaite. Encore une fois, man làmb athlète laa ci boo xam ne maa ngi entraîné, maa ngi suma ruxu, gëm naa suma bopp, ndax tey gëm suma bopp moo ma indi fii ma yegg ci làmb. Topp ma kenn bañ naan Sokh kii la topp ba tax ñu koy tudd. Comprendre nga? Man suma grand frère Jet li laa mus a topp ci lépp. Da doon def karaté, ma topp ko di def karaté. Mu bàyyi di def taekwondo, ma topp ko di def taekwondo. Mu bàyyi di fubal, ma topp ko di fubal. Comprendre nga? Ba Yàlla nattu ko tey mu dugg ci làmb di bëre, ma koy toogal cumbukaay. Premier combat ba sixième combat maa ko toogal cumbukaay. Man maa xëy fipp ni ko damay bëre, parce que man moom bokk na ci ñi ma doon roy, bokk na ci jaar-jaar bu mu mës a def rek dama ciy bëgg a jaar. Kon tey jàpp naa ni man tey làmb dama ci góorgóorlu, fier ci sama bopp nag ba toll fi ma toll ci làmb, te defaguma ci dara. Xëy na nag coow li moo bari, am Sokh indi Sokh, mais Yàlla mi ma tiim xam ne làmb defaguma ci dara, ndax man làmb samay morom rek laa ci bëreel. Bëreeguma ak titre roi des arènes, bëreeguma ak mbër mu kenn mësta bëreel. Comprendre nga? Te ñaan naa Yàlla yegg fi gaa yi yegg, te xale laa, mun naa ko, xam naa ne mun naa ko. Su mettee damay puus, su neexee damay puus. Waaw, parce que c'est pas la fin du monde quoi. Maa ngi ci kaw, maa ngi góorgóorlu, te gëm naa sama bopp tamit.
C'est vrai. Ginnaaw ba c'est pas la fin du monde, il fallait que régie bi bu ñu mënee woon benn ci ay combat wu Sokh, ñu xam Sokh qualité bëreem, Sokh ci qualité li nga xamante ni mooy performance bi ak xeex bi ak bëre bi ak caay-caayu làmb ji, parce que boo xoolee ñu bëri mën nañu dañu commencé umpale kan mooy Sokh. Dañ bëgg a xam, xool tuuti benn combat Sokh ak ki nga xamante ni mooy Mobile, buñ ñu ko mënee wan ci li nga xamante ni. Waaw, voilà, nee na après dinañ ñu ko gérer. Actuellement ñu xuus tuuti ci li nga xamante ni mooy carrière bi ba tey. Sokh, actuellement yaa ngi ci ay ñaata combat yooyu?
Waaw, man actuellement nii am na 11 victoires, cinq défaites. Waaw, 11 victoires, cinq défaites la am, ñaari match nul.
Ñaari match Mais Sokh, boo xoolee comme ni ma ko waxee sànq, lan moo tax sénégalais yi amaana du ñu fàttaliku say combat wu démb?
Waaw.
Dañuy gis li nga xamante ni mooy combat yi nga mujjee perte, dox ci sa diggante ak Franc, wala dox ci sa diggante sa yeneen dernier combat yi rek la ñuy ciblé, duñu dañuy bàyyi sa yeneen combat yi ci ginnaaw yëpp.
Waaw, non, xam nga moom làmb moo tëddee noonu léegi, jàmbaar. Loolu du Sokh kese. Mbër yëpp la. Làmb léegi boo tegalee 11 victoire sa ginnaaw laalu suuf, boo daanoo benn ñu critiqué la, ñu saaga la, ñu waxal la wax bu ñaaw, ñu traité la de tous les noms. Làmb moo tëddee noonu. Comprendre nga? Loolu nag ñun miin nañ ko ci làmb quoi, parce que ñun ñoo opté nekk mbër. Des fois da ngay gis ci làmb la la nit di yabee. Ku la warul yab ci la lay yab. Ku warul wax ci yow ci lay wax ci yow. Ku la war a wax wax bu ñaaw ci la lay wax wax bu ñaaw. Ku la ko warta wax ci la la koy wax. Kon tey ñun ñoo ko opté. Xam nga, ñun xam nañ li ci milieu làmb. Te léegi làmb, man pour man dafa bëri showbiz. Li tax mu man dafa bëri showbiz mooy ku nekk boo faralee sa mbër rek, mbëru jàmbur doo ci wax jàmm. Safaan rek nga ciy wax. Te ñun Yàlla bindeewuñu noonu. Man moom yonent bi xam na ne lu may wax sama bàmmeel dem moo may doy seede. Nit du ma doy seede. Du ma xalab mbëru jàmbur. Du ma wax ci mbëru jàmbur lu ñaaw. Te aussi yarewuñ ma noonu. Ku toog ci internet wala ngay commentaire ci Sokh di ma saaga wala nga may wax wax bu ñaaw, Du ma la wax dara, du ma la blâmer. Damay xam ni peut-être yari nii bokkul. Te ku ci nekk peut-être ak niñ la yaree. Man de ñaanuma Yàlla wax ci doomu jàmbur lu ñaaw, wala ma wax ci sama moroomu jullit wala sama moroomu doomu aadama lu ñaaw loo xam ne ku ko liir ci deru doomu aadama boobu xeeb ko. Te du ma ko mus a def. Parce que tey suñ ma ko defoon man du ma neex. Tey ki koy def nit ki, buñ ko defoon parent am, wala ñu def ko yaayam, wala ñu taxaw di saaga yaayam ci internet, wala ñu koy wax wax bu ñaaw, moom du ko neex.
Du ko neex.
Kon dama jàpp ne nit ñi dañoo war a delloosiwaat seen xel. Am na ñoo xam ne seen crédit ak seen connexion duñ ci wax jàmm. Commentaire du négatif rek lañ ciy wax.
Dëgg la.
Wax bu ñaaw rek ci deru doomu aadama, te pour man loolu amul solo. Ñun ay xale lañ, ay jàmbaar lañ.
Loolu amul solo.
Ñun fii ñu yegg ci làmb nii, suñu tur yegg fa. Wallahi azim, buñ ko doon xool ci âge waruñu fa yegg. Mais dañoo am njàmbaarte bu nekk ci ñun, am gëm-gëm bu nekk ci ñun, ñuy puus ba yegg fi ñu yegg.
Te pourtant Sokh dafa mel ba nga duggee ci làmb yàggul tellement.
Non, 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 man làmb yàgguma si de. Man sama combat yu ci ëpp Aziz Ndiaye moo ko tëgg. Mun na la wax Sokh ban date la dugg ci làmb, ban date la bu la bëre kii la bëre kële. Mais nag xëy na coow Yàlla da koy def ci doomu aadama, ndax gis nañ fi mbër barki Dembo Ndiaye tey mu ñëw bëre titre boo xam ne tey nit def na ci làmb 30 ans bëreewu.
Bëreewu ko.
Loolu mbirum làmb la quoi, làmb moo tëddee noonu.
Mbirum suñu borom la.
Des fois làmb day feeñal mbër. Day jékki-jékki rek feeñal benn mbër. Tey Diop 2 par exemple, tey ni mu mel yëmbal ak popularité bi muy drainer biir yëmbal, Yàlla sàkku defu ko ci benn mbër. Te pourtant ñu ko gën a nekk mbër kaamil ñu ngi biir yëmbal.
Ñu ngi biir yëmbal, c'est vrai.
Te pourtant ñooñu dañ ko ko nangul. Te suñ ko ko nangulul dañuy sonn. Tey ku ci mel ni général Malika mu ngi foofu. Tey général Malika Sénégal yóbbu nañ ko fu nekk mu représenté Sénégal. Est-ce que yóbbu nañ Diop 2?
Déedéet.
Tey ku ci mel ni Bulldozer mu ngi foofu. Ku ci mel ni ay Boy Malika ñu ngi foofu. Ñooñu ñoo sut Boy Diop 2 ci làmb. Bëri nañu ak adversaire yoo xam ne Diop 2 bëreegul ak ñoom. Mais li Yàlla def ci Diop 2 def ko ci ñoom.
Def ko ci ñoom, c'est vrai.
Comprendre nga, dafa am ñoo xam ne làmb seen làmb suñu borom moo koy bëggee noonu, dañuy ñëw rek mu neex. Man mii di wax ak yow, Pikine defuma fa dara. Dara defuma ko fa. Te booy lim champion yi da nga ma ciy boole.
Par force la.
Parce que loolu suñu borom moo ko def ci Sokh ak njàmbaarte bi ma wone ci làmb. Du daraay ñàkk jom, ndax Pikine ay bañkat ñoo fa dëkk, ay der ñoo fa dëkk. Te ku deful dara duñ la joxoñ.
Duñ la joxoñ.
Waaw.
Ginnaaw ba duñ la joxoñ, mu doon combat boo xam ne combat bu am lu muy doon loo xamante ni lu am solo lay wax noonu, parce que Sokh gis nañ carrière bi exceptionnelle bi nga xamante ni def nañ ko, mais dañ gis Sokh ak ki nga xamante ni mooy Franc, dafa mel ni lu bëri tey lu arrivé Sokh ci làmb foofu la ko commencé. Tey ñu gisoon combat boo xamante ni Pikine da ko jëlee woon dënn, yow nga jëlee ko dënn, mën nañ ni pression wala amaana jëlee ko dënn wala teg combat bi fu kawe, tey boo ñàkkee combat bi bokk na ci lu la ko xañ.
Waaw, non, non, du pression sax, ndax ñun moom wax dëgg fa neex Yàlla ay mbërum làmb lañ. Te yaakaar naa ni pression moom mënuñoo def loo dara. Ñun gëm nañ ni combat boobu noonu combat bu ñu waroon a ñàkk la. Xam nga, sant nañ ci Yàlla bu baax, te xam nañ ni tamit ay jàmbaar lañ aussi. Combat man ak Franc combat la woon boo xam ne waruma ko woon a perte. Mais su ma ko pertee damay gëm ni doomu aadama laa rek, comme doomu aadama yi wuti ñàkk, ndax gënuma leen. Ndax bis boobu tey ku xamoon sama dund xam ne bis bu ma gënoon a bëgg ci sama carrière mooy bis boobu. Kon tey su ma ko ñàkkee damay sant Yàlla, xam ne man jaamu Yàlla laa bu xeebu rek, taalibi Sëñ Tuubaa laa, li may wax chaque jour rek, te ragalu mu ko wax fenn, ndax doon taalibi Sëñ Tuubaa moo ma def li ma doon. Mënuma soxor, mënuma iñaan, mënuma wax ci nit lu ñaaw. Comprendre nga, gox bi ma dëkk nag comprendre naa leen, parce que da di goxu bañkat. Pikine gox la boo xam ne nit dëkk na ailleurs sax di rêver dëkk Pikine wala di rêver juddoo Pikine, ndax tey deret bi daw suñu yaram moom moo tax. Pour ñu pardonner la yenn erreurs yi, c'est tout un problème. Te man comprendre naa leen, ndax supporteru mbër laa woon. Man mbër yi bu ñu daan bëre bokk naa ci ñuy gàddu drapeau yi di daw, def tànku neen di daw. Su ma demee ba Yàlla boole ma ci leaderu Pikine yi, suñ ma meree mu demee noonu dama leen di comprendre, xam ni kat man yàgg naa ànd ak mbër sax ñu daan ko, waa Pikine mere ko yekk ko lu nekk, te terewul buñ koy géewalaat ci géew kenn Pikine kenn du leen fa jiitu.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf Sokh, daanaka suñu patron mën nañu dañoo doog a rejoindre ci plateau bi, ah dafa xaw a tardé quoi, moom retardé la te mu ngi dëkk fii tout près.
Kii moolul quoi.
Tout près la dëkk fii, tout près, ah te moom dafa
Cëppeel maan la.
Cëppelmaan la quoi, cëppelmaan la.
tardé quoi, du yoon dogal ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo ak internet yi.
Maa lay siyaare, maa lay siyaare bu baax, maa lay kontaanee, di kontaan trop ci ñu dalal fi Sokh tey. Vraiment muy ndaanaan. Di nuyu téléspectateur, di nuyu internautes yi, di nuyu kër gi, techniciens yi ñëpp. Ñu dalal fi ndaanaan, dalal fi jàmbaar. Waaw, dalal fi koo xam ni moom wax dëgg Yàlla dafa jóge ci zéro ba yegg si tey, yegg si fi mu yegg si. Ci moment yu metti nag ci làmb mu reñee.
Ci génération am tey moom ñu kontaan naa trop ci ñu dalal.
Ci ñu dalal ko, jërëjëf Dogo. Dogo, dañu amoon sànq fi nga xamante ni mooy nekkoon nañ fa boobu, da nga xaw a tardé tuuti.
Maa ngi doon suivre sax ci régie bi. Maa ngi doon déglu.
Ah, yaa doon déglu, kon jeex na. Mais Dogo, dañu ñëw tuuti di yow, il fallait que ñu laal tuuti ci actualité démb, parce que démb yaa ngi woon stade.
Waaw.
Démb, actualité démb nag, gisee combat Mor Kankang ak Reug Reug.
Combat Mor Waaw, yooyu day, loolu day am.
Mobilisation bu doy waar la.
Comme sànq maa ngi dégg Sokh di ko wax. Làmb day génne ay phénomène par jamono. Day am jamono yoo xam dafay am ñu xew ci de. Boo seetloo bàcc seeraas ni mu meloon. Bàcc daanaka mbooloo bu garaaw moo ko njëkk a indi ci làmb. À part ay Tyson ak yooyu. Maanaam phénomène bii xew, bàcc moo ko créé ci làmb. Comprendre nga? Après bàcc muy gis nga te ba tey li ci ëpp ci banlieue bi lay nekk. Loolu nag dafa am lu muy wane, dafay wane doole banlieue. Dafay wane ni banlieue gox la boo xamante ne nii ñoom kuy jug ci ñoom dañ lay jàppale. Ànd ak yow ci domaine boo mën a nekk. Waxoon naa la ñoo pousse Ndongo Lo, ñoo pousse Pape Diouf, ñoo pousse ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Comme tey jii du banlieue sax moo dooleel Pape Sarr ba ñu xam ko. Banlieue moo dooleel yeneen nit yi nga xam ne ci ñu ngi ci banlieue bi di wax ñu leen di xam. Dooleel loolu mooy doole banlieue. Mais bisu démb bi, bis yu mel noonu day am ci làmb. C'est parce que final la. Final lañ doon bëre, te final moom mbër mu koy bëre rek say mboq dañuy xam li ngay bëre. Ñu jug Sokh bëri na final, keneen ak keneen bëri na final. Waaw, final nag moo mel noonu. Mbooloo boobu boo fàttalikoo bu ko raw moo ñëwoon keroog bi Sokh di bëre ak Franc. Bu ko raw tëj stade bi lëmb, tëj ko. Ñoom ñoo ko njëkk a def ci arène nationale. Waaw, parce que final la, bis yu mel noonu day am ci làmb, te bis yu mel noonu làmb da koy soxla. Waaw, parce que dañ ciy wane taaru làmb, dañ ciy wane ni làmb mel ci Sénégal, ni ko nit ñi bëggee. Waaw, macha Allah, ñu ngi ciy félicité Fallou Ndiaye, di félicité ñaari booy yi ko bëree. Ay jàmbaar lañ ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk def nga li nga war a def. Te ku ci nekk du yow yaay champion wu fi nga dëkk. Déedéet, ku ci nekk doo champion wu fi nga dëkk. Mor Kankang du champion wu Bawal.
Bawol dëgg.
Diop de du champion wu banlieue bi, du champion wu Yëmbal, Malika, Boune, Kër Massar. Déedéet. Waaw, dañoo doon ay phénomène, Yàlla suñu borom dogal ci ñoom nit ñi bëgg leen. Tamit ñu wane njàmbaar, wane.